Leneen li ci des, sàkkal nañ pexe Khalifa Sall, sàkkal nañ pexe Karim Wade, nangu nañ yëfi Aïda Mbodj. Bërki Dembo Ndiaye détourné na sunu liste, parce que kat li wax ji li ci gën a neex moo di Macky Sall amul majorité, amul majorité de. Bis bu nekk mu prouvé ne amul majorité, parce que ñun ñoo ko ëppale ay voix. Ñaareel ba, opposition bi 83 la ñu, moom mu am 82. Ñetteel bi mooy malgré ces milliards, malgré liste yi mu détourné, malgré xaalis bi nga xam ne tuur nañ ko, équipe B bee ko gagné. Équipe A bi gañewul de, équipe B bi moo ko gagné. Ñooñu nangu nañ ko, du tuddewuñ leen ay suppléants pour saboter leen, mais équipe A dafa am, équipe B am. Équipe B bi nag aujourd'hui moo humilier la coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye ñu ngi dugg ci biir département yi. Mame Say mii tey ci suba la ñu am information. Ablaye Diouf, yow nag yëpp nañ la, parce que Baba Garage lañ doon defee transaction yi. Waaw, Farba Ngom a ñëw andi xaalisam, ñu yónnee ci sa mbokk yooyu ca Dinguiraye, ni ko jëlal loxo Mame Say, ñu ànd ak yow ba ñu teg ko ci loxo Macky Sall. Xaalis baa ngi nii. Dama defoon ni seen làmmiñ wu rëy wi naan dañoo yor majorité, dinañ am kersa, mais fii kersa amatu fi. Ñu ñàkk jom lañu nag, ma wax la ko. Gis nga ñii ñu ñàkk jom lañu. Man xaw ma sax lu ma leen war a wax. Ñii ñu ñàkk jom lañu, te man su ma leen gisoon dinaa leen koŋ, parce que ku ñàkk jom da nga koy koŋ. Non, sincèrement, newoon naa jigéenu Yewwi Askan Wi nañ leen tàccu ñetti tàccu, mais ñii tàccu sax tax ñu rus. Nañ leen koŋ, koo ci dajalati koŋ ko, même soo ko dee koŋ di romb na nga ko koŋ. Parce que nee naa leen li gën a metti mooy am décret te xamoo koo koy nommé, ndax benn kilifa daf ko waxoon, daf ko ni boo amee juróomi xew yu amandoo, doo am juróom yoo ca yóbbu. Xanaa ñàkk ma ñàkk ñu am maanaam mooy loolu. Mais comme que ñoom gis nañ ko muy kayang kayang xamul fu muy teg tànkam, ku nekk bëgg a feeñ, ñëw di tiitaru naan damaa gañe.